Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo del si tey lundi 11 avril 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 302. Mbokk yi, ci sunu jotaay bi passé gis nañ Abu Jahil ni mu reyee Sumaya. Ñu gis itamit ni Yasir di jëkkëru Sumaya ni mu mujjee génne àddina. Ñu gisoon itamit seen doom Amar fa mu mujjee ak li borom bi Allah subhanahu wa taala wax ci mbiram ak ca aay ba wàcc. Abu Jahil ak ay gaayam niñ def Yasir ak njobootam, bari nañ ay famille yuñ ko def. Am nañu ginnaaw Sumaya nga xam ne moo njëkk génn àddina ci lislaam, moo jiitu ci martyr yi. Am na ñeneen ñu ci topp. Kon Abu Jahil am na ñeneen ñu mu rey, am na ñeneen ñu mu doon métital, am na ñeneen ñu mu doon gunduxataal ci ay jaam ak ci ay famille yu ñàkk doole. Waaye nag mbokk yi, ba léegi amuñ sañ-sañu laal yonent bi. Laaluñ yonent bi de, ñeewuñ ko benn yoon laal. Lu tax? Ndax Abu Talib. Abu Talib di bàyyi yonent bi, bokk ci notable yi gën a mag Màkka, wala sax notable bi gën a mag Màkka. Abu Talib moomule moom lañu rusee woon yonent bi, moom lañ ragalee woon yonent bi. Ndaxte Abu Talib kilifa la woon Màkka, ci kilifa yi gënoon mag. Loolu moo tax waa Xureesh di mbokk ci ñoom tamit, bu ñu fàtte ne waa Xureesh mbokk yonent bi lañ, mbokk Abu Talib bi ci boppam lañ, famille bi la rek. Kon waa Xureesh ci lañ décidé kon ne xaaral ñu dem seete Abu Talib, waxtaan ak moom ci mbiru Muhammad. Abu Talib recevoir leen. Bañ yeggee ci moom ñu ne ko: Abu Talib, sa doom jii di Muhammad, dégg nga ko ni muy saagaa sunu yàlla yi, dégg nga ko ni muy ñàkkalee fayda sunu diine, dégg nga ko mu naan sunu boroom xam-xam yi dañoo réer, xamuñ li ñuy wax. Dégg nga ko muy ñàkkee teggin sunu mag ñi. Léegi nag Abu Talib, soit dangay wax ak sa doom wax ko mu arrêté li muy wax, soit nga def ko yow sa bopp, wala nga bàyyee ñu ko ñun ñu jëflante ak moom. Ñu ne ko: yow Abu Talib, li sa doom ji di wax Muhammad, yu ànduloo ci sax, yu gëmuloo ko. Waaw, léegi nag naka nga ko mënee bàyyi muy wéy ci di wéy ci loolu, surtout que yow gëmuloo ko li muy wax?
Yow su nekkee da nga am kersa noppiloo ko, wala da nga am kersa jëflanteeg moom, bàyyee ñu ko, ñun dinañ mën a régler problème bi. Bi waa Quraysh waxee loolu ba pare, Abu Talib ne leen: waaw, dégg naa li ngeen wax, dégg naa li ngeen wax. Ah, waa Quraysh jóg dem. Waaye waa Quraysh gis ne Muhammad ba léegi mu ngi wéy di woote, mu ngi wéy di woote. Waa Quraysh gis ne ñiy dugg ci lislaam ñu ngi continuer ba léegi di gën di bare rek. Ñu commencé nag di énervé, commencé nag di mer, defaat réunion ci seen biir ne nañ leen dellu ci Abu Talib waxtaan ak moom encore. Ñu def noonu, dellu ci Abu Talib mu ñaareel yoon bi, daal di dëgëral seen baat nag, dëgëral seen baat, gën a ñàngal wax ji. Ñu ne ko: Abu Talib, ñu nangu nañ la sa tolluwaay ci biir Màkka, nangu nañ ne ci dignitaire Màkka yi nga bokk, wala sax yaay dignitaire Màkka bi gën a mag, nangul nañ la ko. Rus nañ tamit say at, rus nañ tamit say at, ndaxte Abu Talib jamono yooyu mag la woon. Rus nañ say mag, rus nañ say at, respecté nañ la ci loolu itamit. Wante gis nañ ne yow waxuloo Muhammad dara, waxuloo ko dara, parce que mu ngi continuer di woote ci diineem, nit ñaa ngi koy fekk si. Mu ngi continuer di saaga sunu diine, mu ngi continuer di saaga sunu yàlla yi, mu ngi continuer di ñàkkal fayda sunu mag ñi, mu ngi continuer di wax naan sunu borom xam-xam yi dañoo réer. Léegi nag jot na sëkk nga wax ko mu noppi, jot na nag nga wax ko mu noppi, yaa Aba Talib. Ah, soo ko deful nag, soo ko deful, bàyyi ko ci sagoom, ñun nag jot na ñun tamit ñu xeex ko, te suñ koy xeex dinañ la ci boole yow. Ah, mbokk yi, ñu gis ne kon waa Quraysh, ah, seen kàddu gën na dëgër, seen kàddu gën na dëgër, maanaam dem nañ ba di menacer sax Abu Talib ci ak kàddu yi nga xam ne wax nañ ko sànq nii. Mu nekk situation bu bees. Suñ fi dajabaatee incha allah ñu xool situation boobule diggante waa Quraysh ak Abu Talib naka lay mujje. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.